Ñu doore kook yéenekaay gi lay doon Le Soleil. Suñu jontub réew Sénégal daal di delloo njukkal doomam Mamadou Badio Camara démb. Kon mu ngi dallu jamono jile ci sëgi Yoff yi. Sénégal daal di koy delloo njukkal ak liggéey bu mucc ayib bi mu jot def ci wàllug yoon. Loolee la daal di xëy fésal subak tey gile. Journal bi dikkaat ba tey ci wàllug aj Màkka gi ak santaane yi ki nga xam ne moo di yelimaanu jëwriñ doon Ousmane Sonko, 11 ci ay digle ci santaane yoo xamante daal na koy jibal ngir rek ak aj gu jaar ci yoon ci atum ren gile. Les Échos yi ni kay, Sénégal daal di takk taxawal ñetti yoon ci loo xamante ni doon na ko wët. Loolee nag day dem ci lu ëpp 405 ci ay milliards yu mu daal di jot, yoo xamante ni le kon manqué daal di jot 150 milliards yoo xamante moom la daal di soxla woon, waaye lam ca daal di am ëpp na foofu ak li nga xamante moom la daal di am. Simon Faye nekk ci loxol yoon, ab garde à vue bu ñu daal di yokk niki altine ba tey. Loolee nag taskatu xibaar yi di àllu fu nekk jamono jile. Sénégal ak yorin wekk saytu gi ñeel mbënd mi, yéenekaay gi di Sud Quotidien ne Sénégal jël na ay matuwaayam ngir rek daal di gàttandu loolee ba musiba gi ñu daal di koy fanqal ñi nga xamante ne ñoom ñoo di askan wi. Walf Quotidien ne nag song yi def jëmale ci nguur gi, opposition bi nag mujj nañoo jot li nga xamante ne moo di seen baat ci wàllu gune mel noonee la ko daal di tënki. SYNPICS ak garde à vue bu taskatu xibaar bi li doon Pierre Simon Faye, loolee ci la daal di àddu. Jàpp na nag nguur gu yees gi dañoo ëppal ci wàllug kilifteef, tax ñi jaay doole ko noggatu taskatu xibaar yi. Ñi daal di wéy di ba tey ak Relève yi ni kay, Pierre Simon Faye ab nataalam waa fax di sàkku ñi daal di koy bàyyi ci nu mu gën a gaawee, ndax nag jàpp googile fenn lañu ko daal di tegul. Loolee la daal di xamle. La Tribune yi ni kay tamit dikk ci tuuma yoo xamante ni tegewul fenn ñu daal di koy aj ci ndoddu Pierre Simon Faye. Enquête ba ca dikk, enquête ba kon ca dikk, loolee nag setal na ki nga xamante ni moom moo di Pierre Simon Faye. Loolee la daal di xamle subak tey gile. Sénégal ak la muy soxla woon ci wàllug koppar tollu ci 150 milliards, waaye mujj naa jot 405 milliards. Loole sax dafa daal di fulandi. Loolee le journal bile doon Critique yu ni kay daal di bind subak tey gile. Direct News, ab livre bu xonq ci jëm rek ci wàllug li nga xamante ni moom moo di wàllug autocratique bu Macky Sall, les bonnes feuilles ak ki nga xamante ni moom moo di Abdou Bara Dolly Mbacké. Loolee la daal di xamle. Libération yi ni kay moom itamit daal nay bind jëmale rek ci oxoxo benn waaye bu ñu ne moom daal kon moom daal mbir mu doy waar la, ndax moom daal ay xelam moo ngi ko daal di jëmale woon ci muy sëy ak li nga xamante ni moo di ay xar. Le Quotidien yi ni kay moom daal di dikk ci jàpp ko Pierre Simon Faye, rédacteur en chef bu Sen TV ak Zik FM. Loolee nag kon moom daal na koy ñaawlu, feesal nataalub taskatu xibaar yi xibaar bi. Yéenekaay gi di Source A ak li nga xamante ne kon moom moo jëm rek tamit ci li nga xamante ni mooy dellu njëkkal bu mujj bu Mamadou Badio Camara, ci la daal di dikk. L'évidence yu ni kaay ni Mamadou Badio Camara dem na bàyyi gannaaw ak wéetaay, waaye tamit mu doonoon koo xamante ni wàllu ko liggéeyam lum ko laajal mu jaarale ko ci yoon rek da koy daal di def ci lu dul gennuk masla. Ñi di ko ñaanal mu dajeek yërmande borom bi. Kon mbokk yi, lii moo këmmal xibaar yi ci suba gi, seen émission e-transport ak doyen Ibrahima Ndongo. Serigne Saliou Dem moo nekkoon ci technique bi, ci kàddu gi Assane Tabloon. Jaa ngeen jëf ci teewlu bi.